أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan borom bi bale di suñu borom, borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb di su nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu mën a ànde semaine bu nekk. Tey mbokk yi nekk sunu fanweereelu daje ak ñett, waaw, 33e leçon. Tey it ñi ngi doore ci 20 fukki xët ba tey ak juróom-ñett, waaw, 78 xët, 28e page. Maana boroom Laxdari tey dafay dugg ci li ñu tudde ay faratay julli. Julli dafa am ay farata, am ay sunna, am yu ñu sib, am ay ngëneel. Waaw, mu ne faslun, li bunt la buy teqale wax ak morom ma. Nee na faraidu salaati, faratay julli yi, faratay julli yi. Niyatu salaatil muayyanati mooy yéene julli gu ñu ràññetle. Waaw, nit ki buy kàbbaral tusbaar dafay fas yéene julli tusbaar. Bokk yéene nag lu ñuy fas ci xol la, jërul di wax ca ci làmmiñ. Waaw, loo tax Cheikh Xalil di wax sax ne aji yéene ji bu waxoon ci làmmiñam ni fas yéene julli tàkkusaan, te lam fas ca xol ba mooy fas yéene julli tusbaar, kon tusbaaram jooja dafay wér. Waaw, la mu baatal bu wuteeg la mu fas, la mu fasay wér. Waaw, dafa fas ci xolam yéene julli tusbaar, waaye li nit ñi dégg mu tudd ko ci làmmiñam mooy fas yéene julli tàkkusaan, bu boobaa tusbaar ja mooy wér. Waaw, loolu nag li muy tegtale mooy wax ga yéene wax ko ñu koy dégg jëriñu ca lu bari, ñàkk koo waxit wàññiwu ca dara. Waaw, loolu rek lay tekki. Kon yéene fasa julli tusbaar wala fasa julli tàkkusaan wala jeneen julli gum mën a doon, loolu farata la benn. Wa takbiratul ihraami ak kabbar kabbarub armal. Waaw, armal mooy ni maanaam allah akbar ja ngay wax duggee ko ci julli gi, loola mooy kabbarub armal. Armal ci julli mooy dugg ci julli, armal ci aj mooy dugg ci aj, jeex na. Waaw kay, kon allah akbar ja ngay wax ngir dugg ci julli gi, armal googa loola farata la. Waaye wal qiyaamu laha, taxawaay baat farata la. Kon kenn mënul toog ci suuf kàbbare fi kàbbarub armal bëgg a jóg taxaw di continuer, déedéet, da ngay taxaw kàbbar kàbbaru armal, ndax taxawaay ba farata la, armal baat farata la, muy allah akbar ja. Allah akbar nag allah akbar rek ngay wax, doo ko wax ci beneen làng. Borom muqaddima loolu la wax. Waaw, wax ko ca làkku arab ba nag niñ koo miine, muy allahu akbar, yàlla aji màgg la. Waaye doo taxaw naan yàlla aji màgg la wala nga koy wax ci beneen làng di tudd loolu, déedéet. Wal fatihatu ak jàng fatiha. Fatiha bismillahi arrahmani arrahim ba mu jeex. Ni ñoo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy commencé biral bokk wax ca kaw ñu dégg. Am na ñooñ dañuy wax ne bismillahi arrahmani arrahim de dañ koy yalu, waaye ak lu mën a xew bismillahi arrahmani arrahim am na wute bu ci nekk, danañ ci ñëw sax. Waaye jàng fatiha farata la ak foo ko commencé. Wal qiyaamu laha ak taxaw di jàng fatiha moom it farata la. Waaw, farata la mu taxaw jàng fatiha. Kon fatiha kenn du kàbbar toog ci suuf jàng ko doo ko jóg, déedéet. Ba tey mbokk yi, rukon ak rukon, rukon sëgg jàpp sa bëti óom, rukon kooku farata la. War rafu minhu ak yëkkatiku ca rukon ba. Rukon nag niñ ko daan waxe, bu rukon dafay yemoo ba du xoggi te itam du dóox, du xoggi waaye du dóox. Waaye dañuy wax ne rukon bu ñu sotti woon ndox Ci digg gannaawam. Bu dee na mu rukon la nañu war a rukon la rukon, boo sottee ndox lenn li day jàll.